Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki taalibe yëpp, di leen siyaare bu baax, di siyaare suñu mbokk murid bi nga xam ne fekk si tey muy Sëriñ Abou Chahid, di la sant bu baax si jotaay bi ak ci dara bi lépp am na solo, di la ñaanal suñu borom yokku la kàttanal la. Di sant Sëriñ Cheikh moom mi nga xam ne si moo ubbi jotaay bi ci fàttali bu am solo bi ñu mucc ci waxi noonu yi, noonu yi nga xam ne si ñooy gàllankoor doomu aadama ci digganteem ak boroomam, noonu yi nga xam ne si ñooy yàqal doomu aadama ci dundu àddunaam. Ndax suñu borom bi mu indee ci àdduna dañoo digal tere ñu, digal yooyu ak tere yooyu daa am ñoo xam ne si dañoo bëgg a dox suñu diggante loolu ngir bëgg ñoo jëme ci tere yi. Te tere yi moom wax dëgg suñuy loraange kese moo ci nekk, digal yi tamit suñuy njariñ kese moo ci nekk. Loolu nag seytaane xam gi ñu ko xam ak moom yàqule gi mu yàqule moo tax mu bëgg ñu ànd ak moom ci yàqule boobu. Moo tax jamono bu nekk mu ñuy yéene ñu yàqule, waaye ci yërmande suñu borom ak ndimbalam jamono bu nekk rek fàttali doomu aadama di ko taxaw, di ko indil ay ndawam yoo xam ne si ñoo koy fàttali ndigal yooyu ak njariñ yooyu ba ñu mën cee jaar ba mën a mucc àdduna ak àllaaxira. Moo tax ndawul Yàlla moom mën ko ñàkk ci kaw suuf, ndax bu ñëwee mooy fàttali doomu aadama boromam ba mën a gindikuwaat, mën a xamaat boromam, mën a jaamu boromam, mën koo topp. Jaamu boobu mu koy jaamu ak topp boobu mu koy topp ci la koy xamale ay noonu, muy bakkan, di bànneex, di àdduna, di seytaane ak nit ñi. Kenn ku nekk ak taxawaay ba nga xam ne si moom lay taxaw ci gàllankoor la ngir sa diggante ak sa borom subhaanahu wa taala. Bakkan, comme ni ko suñu Xaadim waxee, gis nga ni lay taaleel ci jaamu Yàlla ak ni la ci maanaam woyofal la ko lool ko ci taayal la ci bànneex tamit, maanaam dooleel ko ci ba loolu gën a am doole. Léegi nag moo tax faaw sayxu bi yooyu faaw mu xamal la ko, faaw mu jàngal la ko ba nga xam ko, ba lenn nekk mën a xàmmeeku, mën a xam yoon wi nga ko war a jaar ba mën a mucc, ba mën a génn ci yooyu noonu. Adduna tamit di barab bu doy waar, rawatina jamono bi ñu toll, nga xam ne si adduna maanaam jumtukaay yi am yëpp ñu ngi koy génne, gàllankoor yi am yëpp maanaam ñu ngi koy génne ngir rek nit ñi gën koo bëgg, nit ñi gën koo wut. Moo tax nit ñi bari ñu ngi koy wuti te duñ ko am, nit ñi bari ñu ngi koy dëgmal te duñ ko am. Seytaane tamit, comme ni ko sëñ Cheikh Fall waxee, moom yëmul ci yàqal doomu aadama, waaye dafa bëgg génn sax taxaw taxawaay suñ place suñu borom wa ya'uuzu billah. Léegi nag yooyu yëpp maanaam di ay gàllankoor yoo xam ne dañoo taxaw ñoom tamit di gàllankoor doomu aadama bi diggante boromam. Waaye sayxu bi moom bu ñëwee yooyu yëpp dañu koy xamal ba pare, diñu ci dimbali, diñu ci kàttanal, diñu teg ci yoon bi dañ mën a mucc, dañ mën a texe, dañ mën a am njëriñ suñu borom subhaanahu wa taala. Moo tax nañ jàpp ci Yàlla, jëfe ay ndigalam, moytu ay tereem, jàpp sikrullaahi bu baax, sikrullaahi, alxuraan bi, tasbiix bi, laab gi ak parfum bi yëpp ci sikrullaahi la. Yooyu yëpp mooy dundal ruux ba mën a dundaat, ba mën a jotaat ay jukkaam yu am solo yooyu moo xam ne moom la amoon. Loolu nag moo tax sikrullaahi nag dañu fonk bu baax, nga xam ne si mooy dundal suñu xel, mooy dundal suñu xol, mooy dundal suñu ruux, moo ñuy tàqale ak bakkan ak bànneex ak àddina ak seytaane. Zikrullaahi moo lay tax sa dund si àdduna mën a jag, nga dund fi dund bu jag, nga dund fi dund bu am solo, dund bu dal, dund bu teey. Waaw, dund bu dal, dund bu teey. Ñi nga xam ne si ñëpp Yàlla yi nga xam ne si ñu ñuy dund seen dund ba am ndam, ba réussir, maanaam ñi ngi jàppoon ci Yàlla ak zikrullaahi. Kon nag loolu si leen war a jàpp, ci yoon woowu ci leen war a jaar, mooy yoon wi sel ci tegal leeral ñu, mooy yoonu Sëriñ Tuubaa, di yoonu Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam, di yoonu suñu borom subhaanahu wa taala, di yoonu seen wicc bu leer, yoon wu leer nañ. Ndax ndigal yi moom dara génn ci ndigali Sëriñ Tuubaa, dara génn ci ndigali Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam, dara génn ci tamit alxuraan ak suñu borom subhaanahu wa taala.
Kon loolu ci leen war a jàpp bu baax, dem ci góorgóorlu bu baax, tey sant suñu borom bu baax, gindi gi ñu gindi ci jamono bi, jamono bu jafe gindi, jamono bu takk, jamono bu dundam. Ku ne ngi wax, ku ne ngi woote, ku ne ngi xëcc di jëmale sa côté, ku ne naan man la, man la, man la. Waaye dëgg moom ala kulli xaal mooy dëgg, te dëgg du romb lenn lu dëgg, te dëgg moom mooy sax. Waaw, ala kulli xaal moom mooy sax. Te it ñëpp xam nañ ne li ñu nekk mooy dëgg. Waaw, ñun ñëpp xam nañ ne maanaam li ñu nekk nii maanaam mooy dëgg. Kon nañ si gën a jàpp bu baax, te sant suñu borom bu baax, sant sell bi bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.